Tey ki njëkk a génn ne Sénégal gisuma ni Sadio Mané dina dem Coupe du monde laa leen indil tey. Li taxoon mu wax ko moom xam na ko, waaye sénégalais ñooy laaj kooku mooy kan. Ma indil leen ko ne leen kooku mooy Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag, bu ngeen ko déggee, kilifa la goo xamante ni surtout Serigne Assane, surtout Serigne Assane, Serigne Daaru Assane Ndiaye la. Moo tax mu sañ a taxaw wax li mu wax. Sénégalais ne nañ ko seeti, boroom xam-xam la, waaye nag war nañoo waxtaan ak moom ci Coupe du monde bi. Sénégal premier match am bi Hollande la am. Sadio Mané narta football comme ni mu ko waxee, waaye gis na lu yéeme yéeme ci match bi, gis na lu yéeme yéeme ci parcours gaynde, waaye gis na lu yéeme yéeme ci ki nga xam ne moom mooy Aliou Cissé. Na sénégalais def ndànk da ànd ak dal, déglu ko moom sëriñ bi. Waaye war nañoo waxtaan ak moom ci situation réew mi, ci Pape Alé Niang, jàpp gi ñu ko jàpp ak lan moo làqu ci ginnaaw gi. Gis nañu Aliou Cissé tamit nee na day conserver Sadio Mané. Mystique la, lan la, ay tegtal la. Sëriñ bi dina leen ci indi ay leeral. Waaye tamit fi sëriñ bi daanelee moom mooy ki nga xam ne moom mooy Assane Ahmed Cissé, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko te kilifa la, ñoom ñii ay kilifa lañ. Gis nañ ni kàddu yi mënoon nañ koo gën a wodd. Moom dina ci wax, dina ñaan waa Jamra wala dina wax ak Ahmed Cissé. Loolu lépp bu ngeen ñu toppee di ngeen ko gis. Moom ak moom Serigne Cheikh Assane, Serigne Cheikh Ndiaye lañ ko gën a xamee. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan. Serigne bi, bismillah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna linsaana la fi xusrin illa lasina amanu wa hamilu salihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Ginnaaw bi sant Yàlla, julti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal si Muntaxa Mbàkke Basiru mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ñaan la ki nga xam ne mooy sama buntu ci Sëriñ Daaru Asan Njaay, di Sëriñ Daaru Asan Njaay, di Cheikh Abdou Khadir Njaay, di sa xalif Sëriñ Daaru Asan. Maa ngi koy nuyu baax, di koy ziyaare baax a baax a baax kullukum, di siyaare mbokk taalibe yëpp, di siyaare mbokk Sénégal yëpp, di siyaare mbokk bitim réew yëpp yëpp yëpp. Maa ngi leen ziyaare yéen yëpp, fépp fépp fu waay nekk rek maa ngi lay ziyaare, di lay nuyu baax a baax. Di leen nuyu tamit yéen waa Allô Sénégal. Xam naa guddi na trop, maa leen masaw coono heure bi ngeen ñëw fii sama kër di may sees si. Maa ngi leen di ziyaare baax a baax, di wax ne ñëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi teewlu émission bi, na nga ko déglu ba mu jeex tàkk tàkk. Xam ne soo ko déggee, soo ko dégloo, da nga si dégg njariñ, da nga si dégg xam-xam, da nga si dégg lu lay jariñ tey ak ëllëg, incha allahu rabbi, ak Sëriñ Daaru Asan. Bismillah.
Waaye sëriñ bi, fi may tàmbalee rek mooy coow li bëri na bi nga génne ne Sadio Mané du dem ci Coupe du monde bi. Coow li bëri na, waaye sénégalais yi coowatuñ loolu. Li ñuy coow mooy ki waxoon loolu mooy kan. Sëriñ bi, tey su ma la doon laaj yow yaay kan, ndax sénégalais ñoo koy laaj. Looloo tax nag ñu dawal suñu oto ñëw ba seet si la ci guddi gii. Sëriñ bi, yow yaay kan?
Waaw, Sëriñ Cheikh Ndiaye Njare, pour gën a présenté, peut-être sax am na ñu ma xam, am na ñu ma xamul. Ñi ma xamagul nag, pour ma wax leen maay kan, man maay Sëriñ Cheikh Ndiaye Njare, sëtub Sëriñ Daaru Asan Ndiaye. Waaw, sëtub Sëriñ Daaru Asan Ndiaye bu wér a wér tey ak ëllëg.
Est-ce que.
Waaw, Sëriñ Daaru Asan nag, Koo xam-xam ko ti jàmbaar, koo xam-xam ko ti wàlliwu, koo ko xam-xam ko ti jaamu Yàlla.
Waaw. Wallaahi.
Bokkoon mag ñi daan ànd ak sëñ Tuubaa. Waaw, moom Sëriñ Daaru Asan Njaay bokkoon na mag ñi daan ànd ak sëñ bu mag bi. Liggéeyal na ko ba làq ngërëmam. Waaw, ba ti misaal ti loo xam ne lu gàtt rek ma tënk balaa temps bi gën a gudd.
Waaw.
Waaw, moom Sëriñ Daaru Asan moom rek moo daan jiite Sëriñ Tuubaa waxtu julli.
La ilaha illa.
Waaw, Sëriñ Daaru Asan Njaay moom rek moo daan jiite Sëriñ Tuubaa waxtu julli, te Sëriñ Tuubaa kenn ku ne xam na ko ak jaamu Yàlla ni mu ko fa mu ko tolloon ak boroomam. Kon nag su ndee ba nga xam ne Sëriñ Daaru Asan jiite Sëriñ Tuubaa waxtu julli, kon xam ne kooku yaakaar naa laneen la, laneen kaneen la ni wax, waaye du loo xam ne ak neen la. Baneen bi si topp tamit, moom Sëriñ Daaru Asan, Sëriñ Tuubaa daa nekk seedeel na ko bala ngaa génn àdduna da nga dem ba picc yeeg janaa beeg yëpp, lépp luñ sab di koy wax, lépp luñ wax lu ne da nga koy xam. Te loolu avant muy génn àdduna xam na ko. Kooku muy Sëriñ Daaru Asan Njaay gën kaa tënk daal, xam naa.
Waaw.
Suñ ko fi doon wax fii ba suba duñ fi jógee.
Dëgg la, dëgg la.
Comme na ko Sëriñ Sambay daan waxee rek, Sëriñ Daaru Asan Njaay la koy góor di jiitoo te Yàlla ba mu topp la, day lu soob suñu borom mu def ko jaamam, waaye du loo xam ne góor gu teg tubéy rek koy liggéey. Waaw, loolu Sëriñ Sambay wax na ku déggee vidéo ba taay wax na ko. Kon nag moom Sëriñ Daaru Asan magum lislaam la woon, magu taalibe la woon, wàllu Yàlla suñu borom la woon. Ku baroon xam-xam la woon, ndax dawu tëdd ba guddi te dawu naafila 100 rakka moom Sëriñ Daaru Asan.
Ndeysaan.
Waaw, loolu Waaw.
nga donn ko ndeysaan. Ci nga donn ci moom lu baree baree bari.
Waaw, lu baree bari doon naa ko te moom, rawatina barke. Waaw, xam-xam bi gëstu naa, jàng naa ba xam li ma war a xam. Waaw, ba lépp loo xam ne nit yaakaar na ko te mara, incha allah rabi, su ma ko defee Yàlla suñu borom dana ma si may ndam. Waaw, ndax ay jamono sëñ Tuubaa daan na wax naan lépp lu waay soxlooti, moom Sëñ Tuubaa daan na ko wax.
Lépp lu waaye bëggati na dem ahlu njare ngi ñaanal la. Waaw, suñ mag bi ñun la lu féetoon lool. Lépp lu waaye soxloo te ñaan Yàlla suñ borom, demal te waa njare ngi ñaanal la. Kon nag maa ñaan Yàlla suñ borom, képp ku am yaakaar te ba ñëw ti man, Yàlla na Yàlla suñ borom fas say aaju tey ak ëllëg.
Amin. La ca maam ya moom mooy rogalaat ba ci sët yi. Ku ko xool moom toogaayam bi xam ni toogu fi toog nag moom dong, waaye dafay toogal ay maamam. Macha Allah, ñu koy ñaanal yan bi Yàlla na woyof ci kawam. Sëriñ bi, li jaaxal sénégalais yi moom mooy sa vidéo yi nga daan def di def ay révélation. Ñu bëri ñi ngi doon laajte kii kan la. Tey présenté wu nga, waaye dafa mel ni listixaar da nga koo donn, waaye listixaar da nga koo mën.
Waaw, listixaar dama kaa man, dama kaa jàng, dama kaa gëstu, dama kaa tërbiwu. Yàgg naa kaa wax, dama koy gën a waxaat. Listixaar gi may def man dama kaa tërbiwu. Waaw, tërbiwu na ma daan tërbiwoo te daara ja fam di murutu sama sëriñ, noonu laa tërbiwoo listixaar ba koy liggéey ba lépp lu ma si xool rek Yàlla suñu borom wan ma ko. Muy guddi muy bëccëg, incha Allah rabbi, képp ko am lu la jaaxal ci kàttanu Yàlla suñu borom, su ma la xoolalee da nga am lu la leer nañ, te lim la wax suba ba ngoon, incha Allah rabbi, dara du si deñ. Waaw, loolu moom jàpp naa ne moom gisuma kenn ko taxaw fi Sénégal gi goo xam ne maam xool moom moo ma ko dàq moom. Rawatina axlu sëriñ bu nga xam ne ti ñaan lay def. Waaw, kullukum gisuma si kenn koo xam ne sut na ma ko si. Waaw, loolu moom muy guddi muy bëccëg sama baati kaw. Seen moom lu ma Yàlla suñu borom may la. Waaw, loolu moom leer na naññ nit ñi te maay def ay résultats. Ñi koy gis te balan maa gën a xam nag. Yàlla na fi Yàlla bàyyi ñi dem ba si kanam.
Ndeysaan, bëri na ci ay résultats muy guddi day tëdd di nelaw nga woo ko sax wax ko sa soxla mu jug seetal la. Wala mu toog fa mu toog seetal la, wax la loo xamante ni du dañ. Ñun ñi nga xamante ni yàgg nañ ko fréquenté xam nañ ko ci wàllu woowu noonu. Waaye sëriñ bi, fi ñuy jàll mooy ci ndombay. Parce que ndombay mën naa ne sénégalais ñu bëri xamuñu ko, waaye ñi nekk bitim réew am nañu ci jëflante ba xam nañ sa ndombay.
Waa, ndomba yi am na solo torop. Bi si njëkk mooy ndomb ak njare. Ndomb ak njare nag yàgg na ti man, yaakaar naa nekku loo xam ne lu may présenté ti la, ndax ñu bari xam nañ ko. Juróom-ñaari gaw lay doon. Waaw, ndomba gi li si nekk bari na trop ci ay njariñ. Bi si njëkk ubbeeku si la bokk. Ubbeeku bi si toppaat liggéey lu bon, mbirum saytaane, rab, cat, dara du mante yow. Bis topp tamit ku la liggéey su moytu day faatu.
Allahu akbar.
Waaw, moom ndomba gi ku la liggéey su moytu day faatu, day ala ko. Waaw, beneen bi si topp tamit wàllum accident da nga si mucc, wàllum lakk da nga si mucc, wàllum ndox da nga si mucc. Lépp lu bon loo xam ne day lore. Ndomba gi daal ci misaal mooy duniyaa.
Waaye sëriñ bi, dafa mel ni njare doon ne fa ndomba gi kese, am na leneen loo fa jëlee it loo xam ne mën nga koo baaxee askan wi.
Waaw, am na yeneen yu ma fa jële yoo xam ne ay cangaay la luy mën ne xàmbug njare ak kundug njare. Yooyu
luy xàmbug njare, ñu njëkkee ci xàmb yi.
Xàmbug njare ak cangaay la. Cangaay goo xam ne diiru juróom-ñaari fan lay doon. Cangaay goo xam ne ci wàllum ubbeeku lay dox, wàllum wërsëg. Moo xam nga tëju wala ngay wut dara mënoo see jot, wala ngay yóotu dara, xet yu demee noonu. Te yooyu lay dox. Wala nga nekk ci bërëb di liggéey, ñooñu soppuñu la, amuñu cofeel te yow. Te yooyu lay dox.
Waaye xàmb yi da ngay dem ba njare doog koo sangoo, wala mën nga koo jox nit ki mu sangoo ko këram?
Non, xàmmu njare soo déggee ne la xàmmu njare maam secret la. Secret boo xam ne suñ maam yi ñoo ko daan liggéey. Waaw, loolu tax ñu tudd ko xaamu njare, ba ku koy wut rek da nga naan maa ngi dem njare wut fa xaamu njare. Waaw, loolu tax ñu tudd ko xaamu njare. Comme ça ni may joxee ndoom ak njare gi, loolu ay secret loo xam ne ci njare rek nga koy gis. Loolu tax ñu tudd ko xaamu njare. Waaye xaamu njare moom fu ne leen ko mën a liggéey, fu ne leen ko mën a joxee nit, fooy mën di nekk fu ne mën na la faa fekk. Ay cangaay la rek yoo xam ne dañ la koy dicteur rek wax la ko ni nga koy defee rek nga sangoo ko. Waaw, loolu moo ko tuddee xaamu njare. Xam nga loo gis lu ne dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko moom. Day am ay dàkkantal. Waaye noonu la demee, loolu moo indi loolu.
Dëgg la.
Beneen bi stop tamit yoraan nañ cangaay goo xam ne maam ti wàllum cat lay dox. Waaw, cat kese lay dox. Cangaay goo, waaw, cangaay googu suñ la ko joxee yaa ngi ko war a boole juróom-ñaari puso ak juróom-ñaari pont yu mag. Pont yi ni daajee dénk. Moom yooyu nga koy booleel. Nga sangoo ko te kat ni Yàlla sun borom incha allahu rabbi. Soo ko defee cat moom da nga si mucc ba abadan daa iman dapat. Waaw, ndax cat dafa nekk loo xam ne dafa garaaw. Bokk na te nga xam ne li muy lor nit moo si gën a gaaw. Moom cat dana lor, dana yàq nit lu baree bare ba ne yaakaar ne dañ kaa liggéey wala luñ ko saane wala leneen la ne, fekk cat doong moo ko téye. Cat dana téye am nit doom, dana yàqal nit liggéeyam, dana feebarloo nit, dana dofloo nit, maam lu ne cat mën na kaa def. Cat moom baaxut, genn wàllu nit la daanaka munta ñàkk ci nit, ndax dafa garaaw. Waaw, dafa garaaw. Ni muy dañee noonu lay ñëwaatee. Waaye incha allah rabbi yonan cangaay yoo xam ne képp ku Yàlla dimbali ba nga jot si, incha allah rabbi bu doon cat moo la téye, incha allah rabbi la nga bëgg sa duniyaa, Yàlla suñu borom daana ko sottil.
Macha allah. Waaye sëriñ bi, Sénégal ëmpale nañ la ndax vidéo yi nga xamante ni wala sax xam nañ, am nañ ñu ci la xam, ñu la ci xam ndax vidéo yi nga xamante ni daan nga ci def ay révélation, muy ay wax yoo xamante ni bu demee ba bés bi jot rek dañuy gis ni ni nga ko waxee woon noonu la demee. Waaye ñi la gën a xam mooy waa bitim réew, parce que bëri nga looy jëflanteeg ñoom ci wàllum këyit.
Waaw, wàllum koy dama si ñaan Yàlla sun borom. Loolu ñi ma si ñaanal bari na torop. Maa ngi si profité dañuy xam ni ginnaaw Yàlla ak yéen bi tey seeni këy sama loxo lan ko jaarale. Ma nga te Ohio, ngi ko wax Ousseynou Ndiaye. Kenn ki mi ngi Washington, ngi koy wax Basirou Fall. Ñooñu ñëpp ginnaaw Yàlla yéen bi maa leen ñaan ba am kayit. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne su ma ko doon Waaw, ñoo ak ñeneen ñoo xam su ma ko doon lim du ma ko fii ba suba du fi jeex.
Ñooñu ñu génn le fan yi.
Maa ngi si président di nuyu Moustapha, moo ma nga Bordeaux. Waaw, moom ñooñu ñëpp ak Ahmed, moom tamit ma nga Brésil. Ak Ahmed Diagne sama international bi, taalibe Soxna Aïda Diallo. Waaw, kooku maa ngi koy ñaan incha allahu rabbi Coupe d'Afrique bi ngi jëm ni ngi Sénégal war see dem. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom Aliou Cissé woo ko. Moom ma nga ci Brésil, Ahmed Diagne, maa ngi koy nuyu baax di koy ziar. Waaw.
Macha Allah, sëriñ bi jekk na, rafet na kàddu yi. Waaye fi ñu jëm rek mooy Pape Alé Niang, caabi féete na ko ginnaaw. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, Pape Alé Niang li may wax ci moom bëriwul. Gis naa tey askan wi yëpp ni nu wàccee.
Ndeysaan.
Di koy defal doxu
Daf ko mérité nag, ndax mérité na Sénégal ñëpp jug ngir xeexal ko mu dellu ci këram.
Waaw, journaliste yi loolu kontaan naa ci bu baax ci liñ def. Waaw, ndax maam lu liggéey moom maam sunu soo ko bokkee say nawle, sa kenn am si problème da nga war a jug xeexal ko. Waaw, ndax moo tax su ëllëgee kenn bañ leen a yàpp. Te ñoom ñëpp ñoo bokk liñ bëgg. Loolu moom kontaan naa su baax a baax. Ah, di koy ñaan laa Yàlla suñu borom rek suñ ngi may ko mu génn ak jaam ba mu demaatee ak njabootam.
Amiin waay.
Waaw, ndax Pape Alé Niang nit ku baax la. Fa bu baax la bokk. Ku yaru la tamit. Ku ma yàgg siifuur la. Waaw, maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom maam suñu borom gën ko dimbali ban bàyyi ko mu delluwaat ak njabootam.
Ndeysaan.
Incha allah.
Incha allah, jërëjëf sëriñ bi. Waaye tamit dañuy jëm ci balaa ñoo dem rek ci Coupe du monde bi, gis nañ ni wàllum xëccoo da nga ko mënee lool ba xbet bi ñu bëri xam nañ la ci ak pari foot.
Waaw, xbet bi dama siy def ay ñaan ba joxoon naa gars yi sama interview yi ma mujj def rek, joxoon naa leen dig daje ti mondial bi. Waaw, waxoon naa leen léegi arrêté naa maxi championnat Ligue des champions naar tubaab bi. Léegi xaar leen ma ci mondial bi. Ba fi mu toll nii instant bi ñu bari ñu ngi ma siy xaar ni ñu ngi ma si
Moo tax ñu ñëw nag, gars yi ñu laaj, gars yi ñu laaj dem leen seeti sëñ bi.
Loolu moom maa ngi si ñaan Yàlla suñu borom lafal ma si cat.
Amiin waay.
Dëgg Yàlla ñu bari maa ngi leen si suturaal.
Waaw.
Waaw, ba fi mu toll nii am na ñoo xam ne ginnaaw Yàlla ak yonent bi maam seeni kër lan fay joxe. Maam ti man lañ koy jaarale.
Ndeysaan.
Ndax maa leen wax li Ban jàpp ko.
Yaa leen jox code yi. Waaw.
Waaw, te heure suba ba ngoon ci loolu la ñuy liggéey.
Ndeysaan.
Beneen bi sopp ma leer li bu dee gagnant bi dama koy xool, bu dee score stake dama koy xool. Lu mu si mën doon lu ne soo ma woowee ngeen ne suba la mag si lépp guddi gi la ma koy xool jox la ko. Incha allah lépp lu ma si wax lu ne ci kàttanu Yàlla sun borom.
Ndeysaan.
Sun borom dana ma suturaa ba la nga bëgg da nga ko am. Waaye teewul lépp ci loxo Yàlla lan koy bàyyi, waaye lépp luñ xool ba gis ko, danañ la wax nga suyee ko, nga def ko nan la ko waxee. Incha allah rabbi loolu moom ñi ma si xoolal bari na trop trop sax fii ba Europe, rawatina waa Allemagne gi. Ñooñu moom ñi ma siy xoolal kenn xamu nu mu toll, li ñu koy suyee bari na Allemagne ak Angleterre. Waaw, ñooñu moom li ñuy suyee expert bi moom ñoom ak naar bi moom xam naa fa ñuy jëm du neex.
Xamante nañ.
Waaw, xamante nañ.
Waaye ndeysaan ñoom ak naar bi fa ñu jëm du neex, xamante nañ. Waaye yow it ñu bëri xam nañ la ci naar bi, ndax naar bi jamono ji bu naree découragé Yàlla ak yow a tax. Waaye fi ñu jëm rek mooy Ahmed Ciss, d'accord nga ci ni muy jàngalee wala déet?
Waaw, Ahmed man yu mel noonu sax peut-être laaj nga ma si, waaye su ma soñoon sax doo ma si laaj, waaye garaawut. Wax dëgg Yàlla moom tamit dama koy ñaanal Yàlla suñu borom gën kaa suturaal.
Amiin waay.
Yàlla suñu borom gën kaa sàmm, ndax isaaba xaw naa kaa ñeewantul tuuti.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, xam naa peut-être ni ma ko gisee muy doxee nii am na lu des ci moom. Waaw, xam naa am na lu mu manqué. Waaw, am na lu mu manqué ci wàllu gàllaaj.
Ci wàllum gàllaaj wala wàllum xel wala?
Wàllu non, wàllum gàllaaj. Ahmed am na xel, Ahmed dofu duna jàpp ko. Am na xel. Waaw, lu mu def lu ne moo ko tey. Waaye ni ma koy séeni nii am na lu rax ci moom. Waaw, peut-être nag ni ma koy
Est-ce que dañ koo liggéey wala dañ koy wax loo?
Waaw, damay tiitan dafa tooñ nit ku baax. Waaw.
Dafa tooñ nit ku baax.
Dafa tooñ nit ku baax. Ni ma ko gisee ni muy doxee loolu la may jox, dafa tooñ nit ku baax.
Allahu akbar.
Waaw, saaro aloko la ma jox. Waaw, saaro aloko la ma ko jox. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom na gën.
Ahmed Ciss kon wax ji yëpp moom mën nga jàpp ne dafa alko.
Dafa alko. Am na yoo xam ne maam nit dëgg dëgg du ko wax.
La ilaha illa.
Waaw, maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom na gën kaa suturaal.
Amiin waay.
Waaw, waaye ni ma ko gisee nii nit ku aloko la.
La ilaha illallah. Moom Ahmed Ciss xam naa dina dégg lii, waaye it Bu ko déggee rek xëy na boroom xam-xam la, nangul nañ ko ko, waaye dina gën a xam fi muy teg tànkam, dina gën a xam ni muy taxawoo, ndax sénégalais déglu gi ñu koy déglu ak bàyyi xel gi ñu koy bàyyi xel rek moom moo tax lii am. Parce que bu nekkoon kenn koo xamante ni day wax te kenn du ko bàyyi xel, xëy na kenn du jug di dal ci kawam, waaye bàyyi xel gi ñu koy bàyyi xel moom moo tax lii dal ci kawam. Waaye sëriñ bi, fi ma bëgg a jëm ak yow mooy Coupe du monde bi, moom moo tax ñu seet si la. Moom moo tax sénégalais yëpp nañu ki ngeen wax ak keneen ku ngeen waxal ku dul Serigne Cheikh Ndiaye Njare, bàyyi ngeen ko. Moo tax ñu seet si la ngir nga wax ñu Sénégal Hollande bi, match bi jub si na lundi, match bi lundi am na lu ci Yàlla def, waaye tamit 16h la. Lan nga ñuy dikkal tey ci match boobu noonu?
Isaa bi am ma jot gi ma am mooy te équipe nationale bi. Waaw.
Waaw.
Ndax maa ngi si ñaan te Yàlla sun borom, lépp lu ma man maa ngi ko siy def. Xaaruma si kenn, ndax daa leen kaa yéene te méritoo nañ ko. Te li tax ma gën si def ay ñaan nag, dama see gis ay xeex yoo xam ne ànduma si.
Waaw.
Waaw, ndax ak gaal soo si nekkee muy daw, danga war a ñaan Yàlla gaal gi mucc.
Wallaahi.
Su gaal gi muccul rek, yow soo moytu sa bakkan du ko fekke.
Maara day taali.
Te loolu dama kaa gis ci dëkk bi, équipe bi gis naa si ay xeex. Te xeex yi ma si gis.
Ci wàllum joueur yi la, ci dirigeant yi la, ba ci sax ci est-ce que du ci ministre bi la ñuy xeex?
Ci politique la.
Ministre bi la.
Waaw, te politique, xeex bi ci politique mu si la ëppee doole. Loolu nag laa dul may kenn.
Waaw.
Ba si sëriñ yi suñu toll nii sax am na ñoo xam ne ñu ngi siy xeex ñoom tamit ndax xaalis lu ñu leen fay.
Jaru ko.
Waaye mënuñu si dara.
Waaw.
Waaw, mënuñu si dara.
Kon xel mën naa dal ci coupe bi.
Xel mën naa dal ci kàttan Yàlla suñu borom. Lépp loo xam ne maam suñ ko defee, Yàlla suñu borom dana si may ndam. Suñ bakkan bi pare nan ngi jox ngi def ko si.
Sénégal fu muy toogee?
Waaw. Ah, Sénégal nag maa ngi ñaan te Yàlla suñu borom. Am naa yaakaar.
Waaw.
Te maa ngi wakkiiltu Yàlla suñu borom. Te li nga xam ne moom wér na ba wér na mooy.
Waaw.
Isa bi passé na premier tour, maa ngi te deuxième tour ya. Isa bi foofu laa leen ñaan liggéey.
Premier tour yi kon.
Waaw, premier tour bi incha Allah rabbi danañ ko génn.
Ji moo jaw.
Waaw.
Kon premier tour yi génn na.
Premier tour bi moom passé nañ ko. Isa bi maa ngi Waaw, incha Allah rabbi premier tour dañ koy génn.
Boo ko waxee Sénégalais yi gëm ko de.
Waaw, isa bi te deuxième tour la may waxee ji. Waaw, foofa la xeex ba nekk. Waaye fii moom leer na naañ ñi moom. Waaw.
Alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla suñu borom nangu ñaan.
Amin waay.
Waaw.
Amin. Jërëjëf sëriñ bi, kontaan lañu am ak mbégte ngir dalal la ci suñu site bi di Allô Sénégal. C'était une demande sociale, sénégalais ñoo ko doon laaj sa génn. Lan moo tax génnoo woon, lan moo tax waxoo, waaye lan moo tax li nga wax, li nga xamante ni doon nga ko wax ci Sadio Mané nga wax ko. Waaye balaa ñuy daaneel, dañuy dikk ci xaatim yi nga xamante yaa ngi ko teg, ci sunguf yi nga xam ne yaa ngi ko teg, ba ci sax béjjën bi. Sénégalais yi loolu jaaxal na leen.
Waaw, bu dee yi ma si njëkk a joxe rek mooy ñaari gelen yi.
Waaw.
Yii nag pour tul moo ko tax a jóg.
Tul.
Waaw, tul. Soo déggee tàkki tul.
Waaw.
Lii moo si gën a gaaw.
Waaw.
Lii may wane ni sama mbokk joolaa yi xam nan ko. Waaw, sama mbokk joolaa yi xam nan ko. Lii loo dagg lu mu tuuti tuuti.
Waaw.
Ëw ko tàkk ko gelen di kàttanu Yàlla suñu borom. Balu fetal du tàkk jëm sa kaw. Wàllum faroot duñ la lijjanti. Lépp loo xam ne maanaam ci wàllum yoon lay dox. Duñ la toppatoo.
Ba ci douanier yi.
Waaw, lépp rek duñ la toppatoo. Wàllum fetal moom.
Tun génn romb nga ko.
Tiire 100 bal jëmale ko, bu yaakaar ne benn dana la si laal. Moom gelen bi, ñaari gelen yi si lay dox.
Waaw.
Waaw, lii nag gàllaaj gu jafe la. Gàllaaj gu jafe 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 la. Waaw, incha Allah rabbi képp ku ko jëfandikoo da nga xam ne lii ma lay wax nii, li ma koy waxee nii noonu la amee.
Waaw.
Waaw.
Di nga gis njariñ.
Lii gàllaaju kër la.
Béjjën bi kenn.
Waaw. Gàllaaju kër la. Gàllaaju kër nag dafa am solo trop, ndax gis nga kër ku ne xam na ne yàq-yàq yi si mën a nekk.
Waaw.
Rawatina muy këru famille. Wala kër goo bëgg a jaay.
Waaw.
Wala ba si kër, ba si looy mën di xëccoo lu ne rek.
Ba ci kër sax goy luwe.
Waaw, lépp rek kër lay dox.
Wallaay.
Incha Allah rabbi suñu si soxee li ñu si sox ba dugal la ko ba jox la ko ba nga tàkk ko ci digg kër gi. 4000 xibla yépp béjjën bi da koy aar. Saytaane, rab, junne, cat, lépp lu bon lu ne du fa du jege kër ga. Moom béjjën bi ci loolu lay dox. Waaw.
Ak mu ko mën.
Waaw, bu dee garab yi ngóora la. Waaw.
Kattan.
Kàttan. Waaw, ki incha Allah rabbi képp ku sa kàttan wàññeeku, yëgatoo sa bopp. Incha Allah rabbi moom garabu irsan la. Te guddi nga koy naan yëkkati guddi gi.
Jooni jooni nga
su la neexee mën ngaa fanaane sëy te doo wàcc. Moom garab Guddi gi.
guddi gi yëpp. Am na ko fi maye woon 2 heures de temps, romb nga ko.
Romb naa 2 heures de temps. Garab gi yow yaay sëy ba doyal bàyyi. Ni ma koy waxee ni noonu la amee. Publicité bi ma doon ni ma koy waxee ni maam garab gi noonu la nekkee. Incha Allah suñ la koy joxee ndox mu tàng jër nga lii.
Kuddu Nescafé rek nga siy def, nga tàngal ndox ba mu nooy rek nga naan ko. Toog toog maam yuxal waxtu nga doog a dem fa nga bëgg a àgg te la ngay àgg.
Tàmbali.
Incha Allah soo ko defee la nga sa bëgg dana ko am.
Waaw.
Waaw.
Cum.
Bii garabu ngu bara garabu lii la, hémorroïde la. Garabu hémorroïde. Garab gi baax na trop, maa ngi ko fi jox ñu baree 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 bari. Waaw, maa ngi ko fi jox ñu baree bari. Fii may waxee yow nii les des bëreetut. Incha Allah rabbi képp ku ko jëfandikoo ñetti takk yi, bu dee hémorroïde bi yàggut yow, ñetti takk yi mën na laa faj. Bu dee dafa yàgg te yow nag, dana la jox ñetti takk yi joxaat la ko. Hémorroïde bi bu dee dafa génn ak su génnul lépp garab gi mën na kaa faj. Bu dee picc bi dafa génn su génnul lépp garab gi mën na kaa faj. Même garab gi wàllum yaram bu tàng ba si tànk yu xar ak yooyu ak biir buy jam di ruux ak yooyu, garab gi da koy faj.
Soriwul ndoxam siti de.
Ba si bët yu lëndëm nii, ay ballonnement yooyu yëpp garab gi da koy faj. Wax dëgg Yàlla ñi ma ko fiy jox bari na, bari na torop torop. Képp koo xam ne jëfandikoo ko, incha Allah rabbi garab gi mën na kaa faj. Loolu mën naa kaa insérer. Waaw, garab gu baax la, garab gu wér la. Maa ngi ko fi jox ay kilifa yu baree bari dëkk bi ngi siy faju. Waaw.
Xaatim yi gudd na, bëri na mbind mi. Lii lu pour la la, sëñ bi?
Waaw.
Sëñ bi, damaa mën a laaj de.
Waaw, non, c'est normal sax, ndax lu baax moom soo gisee il faut ñu wane ko ba nit ñi xam ko. Waaw, lii ay càngaay la, lii ay ubbeeku la. Am na yoo xam ne pour cat la, am na yoo xam ne pour njarata la. Njarata soo déggee mooy ku nga xam ne dañuy dox ci wàllum njaay, moo xam ngay jaay ndaamaar wala kër wala lu mu si mën doon wala place yu mu si mën doon yu ne, càngaay yi da siy dox. Waaw, ba si bayre yow sa jëmm, moo xam nga bëgg nit ñi sopp la.
Waaw.
Wala nga bëgg fa nga nekk nit ñi bëgg la, wala bërëb ba nga nekk wala demee noonu.
Wala sax nit ñi bëgg li ngay jaay.
Yii nii am na fi ñu am na cangaay yoo xam ne ñu ngi koy boole parfois dunya. Parfois dunya mooy àdduna. Waaw, su àdduna moom jeex na, soo ko defee incha Allah rabbi nit ñi ñëpp lay bëgg, muy jigéen muy góor. Am na bayre yoo xam ne ci jigéen dong lay dox, am na bayre yoo xam ne jigéen ak góor ak ci jigéen ak góor lay dox. Waaw, bu dee xaatim bi moom ci wàllum nopp lay dox.
Nopp.
Waaw, nopp. Waaw, bu dee xaatim bi ci wàllum nopp lay dox. Waaw, bi incha Allah rabbi kàttanu Yàlla suñu borom, képp koo xam ne daa am koy bëgganteel, moo xam muy nit ku ñuul, muy tubaab, muy chinois, muy naar, ku mu si man doon ku ne, incha Allah rabbi xaatim bi mën naan la kasee jàppal. Xam nga nopp dafa yaatu. Xam nga nopp tey soo déggee naa nopp, maam du question yow ki ngay bëgg rek moom ngay nopp. Nopp tey lu ne lan si def, moo xam ki nga bëgg a takk ak ki nga bëgg ci dara te moom, wala sa patron, wala lu mu si man doon, wala looy xëccoo, lu mu si man doon lu ne, incha Allah rabbi mën na la kaa nobal te xaatim bii. Waaw, te nopp bi ni nopp ñun gën kaa yàgg du passé une semaine ba si 3 fan. Basmala sax daa si nopp ci 2 fan, benn fan basmala. Mooy bismillahi rahmaani rahim. Dama si nopp nopp bu gaaw a gaaw. Am na beneen bu naan ab sunguf bu may joxe boo xam ne ñu ngi naan ko ñam jooda.
Kii de boo noppee Ousmane seeti la de. Ousmane Diallo ak mën ak bëgg yi nopp.
Ñam jooda.
Waaw.
Bu njëkkoon ñu ngi ko daan dégg ci suñu mbokku pël yi ñoo ko daan liggéey. Waaw, boobu dama koy liggéey ñam jooda.
Ñam joodo.
Ñam jooda, waaw. Ñam jooda mooy ñi nga xam ne danoo nangu ñoo toog ci seeni sëy. Wala góor ñi nga xam ne tamit nangu ñoo toog ci seen watu jabar, danoo mën a dox. Waaw. Di fu ñu dem léeg-léeg ngi ne suñu oto paano wala leen demee noonu.
Ak di tàggoo séminaire.
Waa kay, yooyu yëpp ñooñ day baax ci ñoom. Ba si ñam jooda day dox ci wàllum xëccoo. Wàllum xëccoo ñam jooda da si jox. Nga bëgg dara te nit ki nangu la kaa jox. Ñam jooda da si jox. Leneen yu baree bare da siy dox. Dafa nekk loo xam ne dafa garaaw ba bëgguma kaa wax ci kanamu écran.
Waaw.
Moom sunguf boobu dafa yéeme. Li ma si def garaaw na trop. Ba képp koo xam ne jëfandikoo incha Allahu rabbi.
Waaw.
La nga sa bëgg da nga ko si am. Waaw.
Waaw, waaye sëñ bi da nga wékk rek lu mel ni benn souvenement, bind ko ba mu fees dell, perkaal nga ko defaree, ñaw ko, def ko genre faaru mbaam. Lii mbëri laa daan faral di ko gis ñu koy sol.
Waaw, kii gàllaaj la. Kii pour samp nit la. Waaw, kii mën na lu ne, kii mën naa see def nit lu ne, lu ne lu ma bëgg a def ci nit ki mën naa ko see def. Waaw, waaye li si ëpp solo solo mooy pour samp nit. Nga nekk fenn bëgg faa samp. Incha Allah rabbi mbubb mi suñ la ko liggéey ci kàttan Yàlla suñu borom jox la tegtal ya nga ko war a def.
Waaw.
Foofu kenn mun la faa jëlee, la nga fa bëgg da nga ko fa am. Ba si xëccoo mbooloo ni lii da siy dox. Waaw, mbubb mi da siy dox. Incha Allah rabbi képp koo xam ne maam yittewoo nga suñ la ko liggéeyalee, def si la sa war, incha Allah rabbi lépp loo xëccoo wala nga bëgg a samp ti bërëb, incha Allahu rabbi Yàlla suñu borom dana si jàpp ba la nga bëgg da nga ko am.
Alhamdulilah.
Incha Allah.
Macha Allah, sëriñ bi bég nañ, waaye dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ndax xam nañ sonal nañ la te guddee na.
Waaw, xanaa di leen santaat baax, di leen santaat baax, di leen di gërëm. Waaw, di leen di gërëmaat baax a baax. Waaw, doomu aadama yi nag tey naa am lu mu leen baaxee.
Waaw.
Waaw, pour ngi def ko. Waaw, ti moment yi ñu toll ak guddi yi ñu toll nii. Naa leen baaxee pour ngi def ko. Beneen bi sopp tamit naa joxewaat beneen sarax pour ngi def ko pour équipe nationale bi. Waaw, Sénégal gi yëpp suñ ko mën a génnee wala képp koo xam ne maam yéene nga gaynde yi ndam. Ngi indi fi coupe bi. Lim la wax ni na nga ko def. Waaw, sarax bi si njëkk pour équipe nationale bi mooy saraxu suus.
Suuf.
Waaw, sarax boo xam ne te suus lay jógee. Waaw, boo xam ne te suus lay ñoree daal. Maam loo xam ne te suus lay ñoree ngi saraxe Waaw.
ko. Mel ni gerte. Dugub, mboq.
Dugub, waaw, ñebbe.
Waaw.
Waaw, ay bësi. Yooyu nan génn di koy saraxe. Te sarax bi nag du passé limu juróom-ñaar.
Du ko weesu.
Waaw, du ko weesu, waaw.
Du weesu 7 kilo.
7 kilo, waaw. Képp ku ko génnee, na si ñaanal gaynde yi sa soxla, nga duggal si turu Sénégal, yéene si li nga bëgg.
Te nag ku koy génne na wax équipe nationale Sénégal, bu mu wax gaynde, gaynde yaa ngi Parc Hann.
Waaw, équipe nationale bu Sénégal.
Waaw.
Gay non, mën naa tuddaal gaynde yi sax ndax ñoom lañ leen duppee. Lions yi, waaw, lions yi.
Damay bañ bu ñu nee lions yi.
Non, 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 loolu dara, ngi ñaanal leen si. Ngi ñaan si te Yàlla yéene si li ñu bëgg. Incha Allah rabbi, waxuma su ko kenn defut, waaye ab lim bu bari la suñ ko defee rek.
Waaw.
Mën na ne ñëpp ñëpp lañ ko defal.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu man def naa ko bu yàgg, waaye damay gën a soññiwaat rek pour nit ñi gën kaa def, ndax ñaan du doy. Te sarax du doy, te sarax lu mu mënut amut. Waaw, mën naa fànq lu baree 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 bari. Waaw, lu mu mënut amut. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla suñ borom. Ngi suñ borom suturaal leen. Ba leen fay wuti, ñi am si ndam.
Xam-xam nga ñuy baaxee.
Waaw. Beneen bi si topp tamit, maam kullukum askan wépp laa koy baaxee. Sarax bi mu leen digtal, saraxu mburu nan koy faral di fonk. Saraxu mburu.
Mburu.
Waaw. Mburu moom tamit suñ ko dee saraxe buñ paasee 7 kilo. Waaw, képp ku ko man dee ko faral di def lu baree baree bari. Mburu lu mu mënut amut. Waaw, lu mu mënut a fànq amut.
Ndeysaan.
Waaw, wërsëg ak saytaane ak lu bon ak lépp lu ne mën na kaa fànq moom mburu. Waaw, nan koy faral di koy génnee, di koy sarxe. Di koy sarxe lu baree bari. Waaw, beneen bi si topp, ñi nga xam ne maam dan may woo te ngi nekk Sénégal gi.
Waaw.
Dan may message, téléphone bi léegi day fees, message WhatsApp bi, su ma soñoon ngi dimbale ma, ngi dimbale ma ti lool. Daanaka bala ma am ñaari semaine, ñett semaine, maam WhatsApp bi day message suur. Waaw, su ma soñoon na ngi may woo appel. Ndax mun maa boole liggéey beeg di fu ma toll di WhatsApp ak yooyu. Waaw, ñi nga xam ne nag danoo nekk bitim réew, sama mbokk nekk Europe, ñooñu su ma woowee jot ñun ma, mën nan may bàyyi message WhatsApp, te foofu xam nga crédit dafa cher. Pour woote bu yàgg ni du yomb te ñoom.
Waaw.
Waaw, ñooñu xëy na peut-être su ma dee woo appel WhatsApp mën naa leen ni wuyu. Waaye ñi nga xam ne dañoo nekk fii nag, su ma soñoon buñ may message WhatsApp yooyu wala may woo appel WhatsApp, nan woo appel normal.
Waaw.
Waaw, su boobaa mën naa leen a wuyu.
Moo gën.
Waaye fi mu toll sama téléphone si nekk te ay message kenn xamu nu mu toll. Te loolu damaa ñàkk jot, loolu tax mun maa toll fu ma toll nekk te WhatsApp yu demee noonu. Su boobaa sama liggéey du ma xam nu ma koy defee. Waaw, ndax téléphone bi moom ay diggante rek la nga si mën a nekk. Loolu tamit maa ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax. Waaw, ndax ñu bari dañ lay wane la maa lay bàyyil message, waaye boobu ne gisuma nga liir ko ak yu demee noonu. Su defee nga jàpp ne da nga kaa beneen liir, fekk boobu temps bi moo la ko mayut.
Ndeysaan.
Waaw, loolu tamit maa ngi leen si jéggalu bu baax a baax, xam ne su ma soñoon aajo jaami Yàlla yépp la may faj. Kenn du mer, kenn du am lu ko naqari. Ndax loolu dong ma fi bàyyi. Suba ba ngoon, waaw, ñaante Yàlla rek si lay xëy, si lay gontu. Ëmma leneen lu dul moom. Waaw, lépp lu ma am rek ci lii laa ko amee.
Macha Allah.
Waaw, kon nag maa leen santaat baax, di leen di gërëmaat baax baax, di leen di baalu àq. Di ñaan laat Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool ànd ak wér. Waaw, di ñaan laat sama maam ja Sëñ Daaru Asan Njaay, moom mi nga xam ne ëmma leen lu dul moom. Lu ma am rek Sëñ Daaru Asan Njaay la. Maa ngi koy santaat baax baax, di koy gërëm moom ëmma ak fayam.
Oh, ndeysaan, ndeysaan. Mi ngi noonu. Donn na xam-xam, waaye nee na yam ci rek doyul. Sëñ Daaru Asan Njaay, boroom xam-xam bu mag bi, mu donn ko. Ndeysaan, sëñ bi, massa. Yan bee diis, yan bee diis. Mi ngi noonu, mbokk internet Sénégal, tey li leen leen indiloon tey, seet si sëñ Cheikh Ndiaye. Macha Allah, mu donn maamam sëñ Daaru Asan Ndiaye, macha Allah. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu, ndeysaan. Du woon suñu sago tey bu ñu koy gis, ndeysaan, muy wax ci maamam bay tur xéewal. Macha Allah, waaye tamit lépp ngëneel la, alhamdulilah. Mi ngi noonu, mbokk internet Sénégal, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen benn émission. Jërë ngeen jëf.